Juddu ku rëy tundeeg baay xewante fulla ak fayda.
Ay jo sama gaay yi, déglu leen, jàmm la. Anniversaire bu mag baa ngoo ko, anniversaire bu riche baa ngoo ko. Kooku mooy Saliou Dieng. Serigne Saliou Dieng moo war a amal anniversaire am le 25 juin. Ah, mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yi, bés du tuuti, borom lay tollool. Bés sa bés, ku nekk ak bésam. Serigne Saliou Dieng ak bésam. Ba tey rek ma dikkati, suñu yaay Fatou Mbaye na nga wàcc bis bisa bisa, suñu papa Koso Dieng na nga wàcc bis bisa bisa. Daaru Musi dina wàcc ba zéro, parce que kat kii bu xewlee Sénégal a xewle, kii bu xewlee àdduna xewle. Bés bi nag ñu ngi koy yëgal suñuy doomu baay, di ko yëgal suñuy doomu yaay, xarit, am di jàmm, mbokk ba ci dëkkandoo, bàyyiwuñu kenn, kulim da ngay juum. Bés baa ngi noonu, nee naa ko la 25 juin lay doon. Di ca woo Mouhamed, suñu doomu baay, Ibrahima Kara ak Koso, ñii suñuy doomu baay lañ. Di ca woo suñuy doomu baay Maam Xaadim ak Bas Jang rek. Boo paree ma ne la màgget tëjal. Bés baa ngi noonu. Bés bi nag ñu ngi ciy woo ñëpp, fàttewuñu kenn, kulim da ngay juum. La 25 juin, Daaru Musi dana mel népp doom. Serigne Saliou Dieng bu defee anniversaire am, balaa nit a defati anniversaire fii ci Daaru Musi ak li ko wër, ah, da ngay tàggoo. Kon bés baa ngi noonu. Bés bi nag ñi ngi ci woo ñëpp rek. Je vous donne rendez-vous le 25 juin. Lii ku ko tardé gisuma la mbaaw. Bopp du metti, genn wàll ngay sedd. Bés sa bés, ku nekk ak bésam. Serigne Saliou Dieng ak bésam. Bés baa ngi noonu.
Nan ko fekke.
Dundal, dundal, dundal waay.
Xale yi màgg nekk mbégte.
Loo fi dund doyul waay.
Tey sa bis la, nañ ko feete. Ku ñëwul meere naa la. Yàlla def ñu mën ko fekke.
Dundal, dundal.